أولاك Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ kenn gënu la keneen ku
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk ci di mbokki taalibe yi, mbokk yi safoo rajo bu mag bi di Baol Média FM 88.5, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara, di jëlee ci nuyoo beeg ziara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral cëram, barkeb Seexul Xadim. Waaye di ziara xalifab Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, di sëriñ maam Cheikh Sarr Njaañ, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral cëram. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Mbàkke tabla caabi xàll wa dëgmal dëkku selo du Tuubaa, waaye tey ñu war a am émission bu am solo muy Minam Sarr ca kanam, moo ko feggoog suñu kilifa yi. Bokk na ci sëriñ Abdou Samad Diop te Touba si xaw ga, waaye bokk na ci sëriñ Fallou Sarr Jasaaka moom sëriñ Baara Sarr, waaye bokk na ci sëriñ Maam Cheikh Sarr borom junne yi. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ñu daal di nuyoo, incha allah ñu commencé liggéey bi. Bisimilah sas.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu mu ngeen mën di nekk ci àdduna si, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoo bu tedd, nuyoo boo xam ne suñ biiru xol lañ ko tibbe. Jëkke ci nuyoo boobu nag ak ziyaar bi maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, wëlbatiku di xalifab Sëriñ Fallou Sarr. Noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yokk ko wér ak kàttan ba mu eggale yéene ji mu am ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Sarr ak Sëriñ Fallou Sarr. Waaye di nuyu waale itam mbooleem ay rakkam yépp, buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Samad Sarr Daaru Xuddoos mi nga xam ne mooy jëwrinam, ak Sëriñ Xaadim Sarr Daaru Xuddoos mi nga xam ne mooy président d'honneur Minam Sarr ca kanam. Su ko defee rek dana mën a yóbbaale nuyoo njabootuk Sëriñ Fallou gépp. Di nuyu bu baax Alaaji Sarr mi nga xam ne mooy jëwrinu Minam Sarr ak Soxna Awa Ndiaye. Di nuyu mbooleem bokki jullit yi ñuy déglu yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna. Noo ngi fii nag ci Baol Média, comme ni nga ko waxee sëñ Xaadim, di fas yéene waxtaan ak yéen ci lu jëm ci Minam Sarr ci kanam ak bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ca Minam. Kon ñu ngi yemale foofu nuyoo bi rek, incha allahu taala. Su ko defee ñu ngi ànd ak kii sëriñ Fallou Sarr moom sëñ Baara Sarr ak maam Cheikh Sarr borom jinne yi ak sëñ Modou Diop Touba Sexaw ga ak Alxaaji Ndiaye moom sëñ Bay Banji, moom itam mi ngi ci yoon wi ñëw incha allah. Sëñ Modou, kon ñu yemale foofu kàddu yi ba mu dellusiwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf suñu bàyyi Oustaz Abdou Samad ci nuyoo bu am solo bi. Xam naa dañuy jox suñu kilifa rek sëriñ Fallou Sarr, moom it mu daal di nuyoo, ñu mën a commencé liggéey bi incha allah. Sëñ Fallou, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin wa man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ca di leen siyaara ca di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, weeru saxbaan al mukarram. Di jiital ci nuyoo beeg siyaaraat yi Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal mboolem ñun suñ bopp taalibe Sëñ Tuubaa yépp. Noonu la ñuy ci toppale itam suñu maam sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njaboot gi. Di am mbégte lool ci teew ci kër gi di Baol Média, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci jotaay bi, cay nuyu mbooleem ñu ko bokkal. Buñ ci tuddee suñu nijaay Sëñ Abdou Samad rek mu mën a matale. Kon ñu taxaw foofu ba kàddu gi dellusi rek incha allah.
Jërëjëf sëriñ Fallou Sarr ci nuyoo bu matale boobu. Xam naa noonu la ñuy joxe kàddu gi rek sëriñ Maam Cheikh Sarr borom junne yi, moom mu daal di nuyoo, daal di présenté incha allah. Sëriñ Maam Cheikh, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim. Bismillahi tawakkaltu ala llaahi laa hawla wa laa quwwata illaa billahi al-aliyyil aziim. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di siyaare mboolem ñi toog ci jotaay bi ak waa Baol Média ñëpp. Ñu ngi leen nuyu di siyaare mboolem waa Wér kàttan ak taalibe yëpp rek, incha Allah ñëw fii teew ci Baol Média fas yéene waxtaan nga xam ne mooy suñu dëkku maam bi nga xam ne dañ fa am sumb bu yaatu bu ñu fa def te fas yéene koo def bëgg ci ànd ak taalibe yi ak mbokk yëpp rek, ñu ñëw fas yéene leeral ci wàllum liggéey bi, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh Sarr borom junne yi, comme ni ñu ko waxee ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa noonu laay joxe sama waajur moom it, sëriñ Modou Diop, mu daal di nuyoo. Sëñ Modou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi xalifa sëriñ Mahamadou Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ziyaar bu baax a baax sëriñ Maam Cheikh moom sëriñ Fadilou Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ñaanal njabootu sëriñ Fadilou Sarr gi yëpp ak mbooleem taalibe yi. Di am mbégte lool, macha Allah, di teew ci jataay bi, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci teew giñ ci teew, di ñaanal Bawol Média moom it mu kër gi jëm sa kanam lool, ba fépp bu ñu bëgg a yóbbu liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Touba rek mu àgg fa lu kawe seen jot. Kon xam naa kon suñuy kilifaa ngi fi teew moom, ñun ci tey daayira Soridan Abadan bi nga xam ne moom lañ jiite ci lañuy nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, di soññaat mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci daayira sëñ Maam Cheikh bi nga xam ne ñun ñoo ko jiite ci xeebu ci lool, waaye di leen soññiwaat ci liggéey bi nga xam ne rek moom lañ jëm nii, mooy Minam si kanam ji ñu sumb, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci lu kawe njortu rek ci barkeb Soridan Abadan. Am na ñu dañuy gàttal rek ndax suñu kilifaa ngi fi, di leen sant bu baax a baax a baax rek, di jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Modou Diop, comme ni ma ko waxee. Kon mbokk yi, xam naa bu ñu déggee boobulee single bu am solo boobu muy Jasaaka, xam ne am na lu xew. Tey ñu war a waxtaane lu am solo muy Minam Sarr ca kanam ak la ci aju. Daan waxtaanee ñetti ponc, bokk na ci Minam Sarr ca kanam ak lan moo waral Minam Sarr ca kanam, ak sunu jumaa ji nga xam ne dañu ko am yéene yi àggale ko incha Allahu taala, jàpp ko le 20 février 2025 fee ca Minam Sarr, ak culture bi nga xamee ne bu aju bu rëy boobu nga xamee ne dana am ca bis boobule. Waaye daan waxtaane it ak jàmbaar jooju muy Serigne Fallou Sarr ak taalibeem. Xam naa incha Allah dañuy daal di jóg rek ci waxtaan yi mubaasara, waaye thème bi ñu njëkk a waxtaane mooy dañuy waxtaane Minam Sarr ca kanam. Xam naa bëgg nañoo xam Serigne Abdou Samad Diop mi nga xam ne yaakaar naa suma juur mooy coordonnateur Minam Sarr ca kanam, bëgg nañoo xam lan moo waral Minam Sarr ca kanam.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di leen siyaarewaat bu baax a baax, di wax ne Minam Sarr ca kanam noo ko sos. Sos gi ñu ko sos nag, dañoo toog ba mu yàgg daanu xalaat ne Minam dëkk la boo xam ne dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne sëñ Modou Moustapha moo ko digle woon ñu gor ko, sanc ko, muy dëkk bu barkeel, bu tedd, dëkk boo xam ne lépp ci aw yiw woo xam ne ñi ngi koy yaakaar ci dëkk am na Minam ci baatin. Ñu toog ba mu yàgg nag ñu ne nañ sos daal loo xam ne ginnaaw noonu suñ lépp Minam la, sos loo xam ne dañ koy bokk ak bokki taalibe bi yépp. Ci kaw loolu ñu waxtaan ci ak suma doomi nijaay ku ñu wax Xadi Ñang. Booba dafa am tour de famille ñangeen déem bu ñu waroon a amal Minam. Mu wooma ne ma yéen a ngi waajal tour bi, ma ne ko waaw. Mu ne seen cotisation yi ñu yore ñoom koñ la kan lañ ko war a jox. Ma ne ko jox leen ko Mahmoudan ca Minam, ndax ku aaye tour bi ku ci nekk cotisation yi nga xam ne dafa aju ci dëkk ba da nga koy dajale. Ci kaw loolu mu ne ma ci kaw doomi nijaay ak doomi bàjjan rek, ne ma ñun de ñu ngi koy waajal, waaye dama bëgg nga wax ma ku leen jiite, su ko defee nga jox ma fotaam, buñ ca àggee rek ma dugal numéro boo xam ne damay laajal doomi bàjjan yi lu way am dugal ci. Bu boobaa bu eggee ci bis ba ñu jox leen ko. Ci kaw loolu laa ko jox photo Madoune Gaye, doomi Caar ak Seex ci jam ñaajo. Bi mu ko dugalee ubbi groupe bi, biñ ci duggee ñu ne doomi bàjjan, doom nijaay. Ma ne daal loolu moom baax na, waaye nag bu ñemee ci loolu rek kon bu tur ba jàllee loolu day jeex. Kon nañ ko def Minam Sarr. Ñu soppi tur wi. Biñ ko soppee nag ñëpp ne ah loolu moom tawféex la.
Ginnaaw bi ku ñu wax grand Dame Diop Kayar ne ma te ngeen koo def Minam Sarr ca kanam. Ndax nun kat bi ñu ko defee ndéem rëccu wuñ ko, ndax bari na lu ñu def ndéem. Ma ne ko loolu de dëgg la, xel mu rafet la. Ñu daal di koy soppi def ko Minam ca kanam. Foofu la Minam Sarr ca kanam sosoo. Mi ngi sosu bisub alxames la 5 décembre 2024 bi ñu génn. Bi nga xamee ne nag sos nañ ko ba dugal ci ay membres yu bari. Nun sunu njëlbéenuk yitte nekkul woon jumaa ji. Dane woon nan sos Minam rek, su ko defee ñu dajale suñu ñaar dërëm ak suñuy dërëm. Saa bu ñu demee ba nga xam ne mën na dara, ñu waxtaan ak kilifa Minam yi, fu ñu ko def loo ñu def ko fa. Waaye bi ñu dugalee membre yi, ñu waxtaan, ubbi bureau, ñu ne kat Minam kat fi mu tollu soxlaam sa nga xam ne moo njëkk mooy jumaa ji. Ndax jumaa ji bi ñu ko taxawalee yàgg na te doxin wi xaw naa yeex. Te nit ñi nga xam ne ñoo ko yoroon doon ko doxal sonn nañ ci. Kon nag nañ jël jumaa ji muy suñu yitte ju njëkk. Lii moo waral ñu songu jumaa ji. Waaye Minam Sarr ci kanam ba ñu koy ubbi booba xalaatuma woon sax jumaa ji.
Booba xalaatul woon jumaa ji.
Xalaatuma woon jumaa ji. Kon fii nii la Minam Sarr ci kanam sosoo. Su ko defee nag jumaa jooju bokk na ci yitte yi nga xam ne moo nu indi fii. Kon daal suñu Xaadim, bu ma la mënee tënkal, Minam Sarr ci kanam noonu la sosoo. Te itam nag bu jumaa ji eggoon bañ jullee ko itam, ba ubbi ko ba julli ko, ba tey Minam day continuer. Minam Sarr ci kanam day continuer. Su ko defee bu boobaa itam lépp loo xam ne am nañ ko, bu ñu ko waree def ca dëkk ba rek, danañu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fa ne kilifa yi, fu ñu def looloo la ñu def ko fa. Kon nii la Minam Sarr ci kanam sosoo te nii la lay doxee incha allah.
Macha allah mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo, Minam Sarr sa kanam noonu la sosoo, di soso bu am solo, waaye nii lay doxee. Ñu am ay programme yoo xamee mi ngi sunu kanam te bàyyeeguñu ko, incha allahu taala, bokk na ci jumaa ji ak yeneen yi aju. Xam naa damay feggoog sama kilifa Serigne Fallou Sarr, ndax xam wax dëgg Yàlla ko wax jumaa it nag wax alxuraan, waaye ko wax jumaa wax néegub Yàlla, ko wax alxuraan ak jumaa wax culture. Serigne Fallou, lan la ñuy préparé ci wàllum culture ci boobu la bis?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim ci laaj bu am solo boobu, ndax juma buñ ko waxee day lu am solo ci lislaam. Importance bi nga xam ne am na ko ci lislaam du lu nëbbu, lu leer naññi la. Importance bu yëkkatiku la. Himmatu saabiya. Juma wala jàkk sax dafa bokk ci barab yi nga xam ne jaam bi, jullit bi day mën a wéetal boroomam ci ak féex, di taxaw digganteem ak boroomam, di deeyaaleeg boroomam. Bokk na ci importance bi nga xam ne moo tax juma taxaw. Bokk ci yi nga xam ne itam jullit bi day mën a am yëg-yëg bu màgg ci jamono yi nga xam ne day deeyaaleeg boroomam. Ndax jàkka sax buñ ko waxee mooy barab boo xam ne baat bi li muy firi ci loxa mooy barab boo xam ne dañ fay sujjoote. Sajjada yasjudu masjidan. Barab la boo xam ne barabu sujjootukaay la. Kon la ci njëkk première ci bu ñuy wax jàkka wala juma mooy barab boo xam ne barabu jaamukaay Yàlla la. Juma ji nga xam ne nag buñ delloo ci taarixul islaam, juma ji nga xam ne moom la ñu njëkk a taxawal ci lislaam, juma ji nga xam ne moom la ñu njëkk a taxawal ci lislaam mooy masjidul xaram. Masjidul xaram bi nga xam ne suñ Yonent bi saasam bi mu demee Makka, bi mu gàddaayee Makka dem Madinatu Munawara, moom la njëkk a taxawal. Moom la alxuraan di wax ne inna awala baytin wudi'a linnaasi laasi bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin. Jumaa ji nga xam moom la njëkk a taxawal mooy Makka. Seydina Ibrahima taxawal ko. Suñ boroom leeral ko ci alxuraan ci ay ayat. Dafa nekk loo xam ne itam Seydina Ismaayil moo ko doon taxawal, waaye ci digalu boroomam. Seydina Ibrahima ànd kook moom. Mu nekk delluwaay boo xam ne ci la jaam bi mën a saxe di jaamu Yàlla, di jublu ci joox jaam ay jaamu Yàlla am na mu ware. Moo tax importance am bokk na ci barab boo xam ne jaam bi dafay mën a delloo ci boroomam. Dellukaay la. Moo tax ñëw na ci saxiixul Muslim ak yeneen yoo xam ne sax na ci. Abi Zarinil Xafaari yu radiyallahu anhu nettali ne yonent saasam wax na ne, nee na man sax maa laaj, xultu yaa rasulullah, man maa ko laaj ne ko yonent bi, ayu masjidin wudi'a fil ardi awalan, ban jàkka lañ njëkk a taxawal ci lislaam? Xaal yonent saasam ne ko masjidul xaram. Xultu suma ay, mu ne ko Ginnaaw masjidul xaram ban lañ taxawalaat ci lislaam? Yonent saasam tontu Abi Zarrin al Xafaari yu ne ko masjidul aqsa, ni ko alquran leerale: subhaana allazi asra bi abdihi ila min al masjidil xaraami ila masjidil aqsa allazi barakna hawla. Masjidul aqsa nag, ñi ko xamut, jàkka la joo xam ne mi ngi placé wu ci Quds, ci Palestine. Fa la placé wu, nekk ci dëkk bu yàgg boo xam ne moom la ñuy wax Palestine. Ñu ngi ñaan sax suñ borom defal leen tawféex ci yëngu-yëngu ya fay am. Mu nekk diggante boo xam ne itam digganteem ak masjidul Quba bi nga xam ne moom la yonent saasam taxawal bi mu demee Madinatu Munawara, seen diggante mi ngi nekk 40 at. 40 at la ko la distance bi am. Nekk na itam loo xam ne jàkka ci importance am rek ak am solo gi, wax nañ ne yonent saasam fukk julli ma sa fekk jàkka ju mën a doon fa lay jullee. Waaw, fu ko julli ma sa dabe rek, jàkka ju mën a doon fa la daa jullee. Jàkka itam tabax gi lu am cosaan la ci lislaam, du loo xam ne lu ñu sos la, du biddaa, du loo xam ne lu ñu sos la ginnaaw yonent bi, waaye yonent saasam ci boppam moo ko saxal. Ndax ab jaamukaay Yàlla boo xam ne dañuy wax ne bu fekkee jaamukaay Yàlla, jàkka jaamukaay Yàlla rek, lu Yàlla la ñu tabax ko i'mar, maanaam tabax ko tabax boo xam ne bu dëppook jamono la, mooy lu mel ne li nga xam ne moo ñu tax a jóg, lu mel ne masjidu Quba. Masjid la boo xam ne yenn saa mi ngi ko tabax ci yoonu bi mu nekkee Madinatu Munawwara, bi mu gàddaayee Màkka dem Madinatu Munawwara, ci la ko tabax. Mooy njëlbeenu jàkka yi bi nga xam ne moom lañ njëkk a tabaxal ci tabax taxawal ci lislaam. Tabax ko mu jullee ko fa la njëkk a jullee itam àjjuma. Nettali nañ jëlee ci Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu mu wax ne masjidu Quba max naa, masjidu Quba max naa aaya bi suñ boroom di wax subhaanahu wa taala, di wax ci suurtu Tawba: La masjidu nusisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharuna wala yuhibbul mutahhirin. Nee na max naa aaya boobu, nee na mooy max naa masjidu Quba bi ko yenn saa di tabax. Wax nañu ci la aaya bi wàcc, gën a dëggal ne jàkka la gi suñ boroom nangu, gën a dëggal ni itam jàkka dañ ko reconnaître ci l'islam, tabax ko, taxawal ko, taaral ko. Moo tax mu wax ne jàkka ji nga xam ne fon def na ko ci ragal Yàlla moo gën a yàlloo, moo gën a baax ci ñu jullee fa ci jàkka ji ju mën a doon. Kon jàkka li cay jiitu mooy fondement ko ci ragal Yàlla, taxawal ko ci ragal Yàlla. Boo gisee mu wax ne wala yu axaqu an taquma fii rijaalu itam, boo gisee ñuy wax masjidu diraar, ñooñu ay kàccoor ñoo ko tabaxoon, taxawaloon ko, mu doon jàkka joo xam ne la ko taxoon a jóg du jaamu Yàlla. Yenn saasam bi mu ñëwee, suñ borom da ko digal ne ko jàkka jooju nañ ko mabbu ca lakk ko. Ci la ko digale it mu taxawal masjidu Xubaa bi nga xam ne moom la mujj taxawal, moom la njëkk a taxawal ci Madinatu Munawwara. Kon daal mën nañoo xam ci importance jàkka ne yenn saasam ci boppam bi mu demee Madinatu Munawwara, li mu njëkk a def mooy taxawal jàkk moom. Waaw, lu jiitu muy tabaxal ay soxnaam ay néeg, wala di leen taxawalal ay néeg, wala muy taxawalal ay njabootam néeg, lim njëkk a def mooy taxawal jàkk. Kon loolu rek mën naa leeral importance jàkka. Yenn saasam itam bokk na ci importance bi nga xam ne da koo joxoon jàkka lool. Barab la woon boo xam ne ci la daa xamlee, dañu daa jàngale, di fi daa yare, di fi daa attee diggante ñi nga xam ne dañoo féewaloo. Loolu rôle boobu bokk na ci rôle lu jàkka. Da ci daa itam recevoir délégation yoo xam ne daan nañ ñëw, moo xam ay musikoona lañ, fu ñu mën a jógee, daan na leen recevoir ci jàkka ji. Am na délégation yoo xam ne wax nañ ne daan nañ recevoir ci jàkka ji, di leen jàngal alxuraan, ñu di ko dégg, ba leeruk alxuraan dugg ci seen dënn, ci lañ mujjee tuub doon ay jullit. Kon loolu lu am solo la ci jàkka. Ba tey itam tabax gi ko yenn saasam tabax ak tabax gis ko gi ko julli yi war a tabax, bokk na ci li ñuy wax ayat alxuraan yi nga xam ne suñ boroom da ko cee wax, ak xadis yi nga xam ne suñ boroom wax na ko ci. Loolu bokk na ci importance bi nga xam ne da koy gën a leeral ci importance bi mu am. Ndax suñ boroom bu ñu delloo ci alxuraan karim, mi ngi wax ne Fi buyut nasna allah an turfa wa yuskara fi hasmuhu yusabbihu fiha bil qudwi wala sal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqamu salatu wa ita zakat. Mi ngi wax ne néeg yi nga xam ne suñ boroom digal na ko ñu yëkkati ko ca di fa tudd Yàlla, nee na ak di fa sabba Yàlla guddi ak bëccëg, nee na mooy jàkka yi. Moo tax mu fassiroon yi dañuy wax ne boo demee ci suuratu Nuur, ci la suñ boroom waxe aaya bi, mu fassiroon yi dañ koy leeral di wax ne li suñ boroom wax ne buyoot foofu, nee na mi ngi ci jublu jàkk. Buyoot yi mu wax du ay néeg, du ay kër, waaye jàkk la ci jublu ci aaya bi. Wax nañu itam li mu wax ne an turfa wa yuskara fi hasmuhu.
Sëñ Fallou, xam naa ñuy xaw di kii di tënk ngir ñuy kiyaale waxtu yi, ndax li ñu bëgg mu jàll lépp mën a jàll. Buyut.
Waaw, kon xam naa ñu tënk rek. Li mu wax ne itam nañuy barab la boo xam ne suñ borom da ko yëkkati cañ fay tudd Yàlla, maanaam du yëkkati goo xam ne dañ koy yëkkati ci ay loxo, waaye di ko màggal, màggal jàkka ak di ko laabal ak di ko setal ak yépp yoo xam ne jàkka da ko ajewoo rek, da caa bokk ci li nga xam ne importance am la. Kon xam naa lu yaatu la, waaye dañuy taxaw foofu ba kàddu gi incha allah.
Macha allah, Serigne Fallou Sarr ci leeral bu mu leeral boobu ci jàkka. Waaye mbokk yi, ku gis émission bi nag xam ne am na lu ko tax a jóg, ku gis émission bi xam ne am na lu ñu fi tax a toog, muy wax naa ko léegi, muy àggale jumaay Minam Sarr ca kanam, ndax it commencé woon nañu ko ba suñu fa suñu doole yam, waaye ñu war koo àggale nag. Te jumaa jooju di jumaay néegub Yàlla, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Man banaa lillahi masjidan bana allahu lahu baytun fil janna." Képp ko da ngaa tabaxal Yàlla ak néeg ja jumaa wala jàkka, suñ borom naa la tabaxal ab pale ca aljana. Ba tax na ñu ngi ci woo mbokk jullit, mbokk taalibe yi, bàyyiwuñ ñenn. Képp koo xam ne rek am nga loo xam ne da nga ko cee bëgg a barkeeloo ci boobu lay jumaa, man koo jaar la ci numéro yi: 77 895 81 70, 77 895 81 70, wala nga jokkoo ak Serigne Alaaji Sarr ci numéro boobu. Am na Wave, am na Orange Money, wala nga jokkoo ak Serigne Sonia bu Ndiaye ci 77 245 87 67, 77 245 87 67, 77 245 87 67. Xam naa ma gën koo kii ngir suñu mbokk yi nga xamee ne suñu mbokk yi séeréer yi nga xamee ne xañ na par benn numéro moo leen di arrangé. Da ngay def ñaari ñaari 7, def 8, def 9, def 5, def 8, def 1, def 7, def 0. Boo ku defee da nga jokkoo ak Sëriñ Alaaji Sarr, waaye loo ci tàbbalit daan ci jot incha allahu taala. Am na Wave, am na Orange Money. Wala nga def ñaari 7 ba tey, def 2, def 4, def 5, def 8, def 7, def 6, def 7, da nga jokkoo ak Sëriñ Sonia bu Njaay, waaye loo ci tàbbal tamit daan ci jot incha allahu taala. Am na Wave, am na Orange Money. Waaye képp koo xam da ngaa bëgg a tàbbi ci émission bi rek, moo xam nga am loo ñu dolli wala nga am say participation yoo ci bëgg a def, mën ngaa woote ci numéro yi: 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Sëriñ Maam Cheikh Sarr borom junne yi moom laa war a feggool incha allahu taala, waaye ñu war a waxtaane lu am solo. Sëriñ Maam Cheikh cig taalibe, Sëriñ Fallou Sarr cig taalibe, ak ñun naka la ñu war a jàppe kilifa yi. Sëriñ Maam Cheikh, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, loolu moom am na solo lool. Waaw, Minam Sarr ca kanam nag, bi ñu ko sosee ngir taxaw lépp loo xamee ne maanaam territoire sëñ Fallou Sarr la, te loolu kenn waru cee jiitu ñi nga xamee ne ñoo bokk ci kër gi di ay taalibe ak ñi nga xamee ne ay sët lañ, maanaam ñi sëñ Fallou Sarr jur seen baay wala mu jur seen yaay, ak taalibe yi nga xam ñoo yaakaar kër gi ak mboolem ñi mbokkal samit Lansar gi yëpp. Ndax sëñ Fallou Sarr moom, ku ne xam naa ne moom lim liggéey ci yoonu sëñ Tuubaa yi, yoonu murit, moom kenn na tëble ko. Ko xam ne am na ngërëmu sëñ Tuubaa mi xam moo sos yoonu murit, am na ngërëmu sëñ Modou Moustapha, am na ngërëmu sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma. Tey Minam googee sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon ndigal mu sanc ko, moo ko sancaloon ngir mu di fa liggéey ànd ak taalibe yi di liggéey di dem ci jumaa yi sëñ Tuubaa ji bañ koy maanaam bañ koy defar ci jamono sëñ Modou Moustapha. Kon xam nga loolu dëkk boobu moom dëkku baatin la, dëkku ngërëm la. Tey ci loolu nag moo waral ñi nga xamee ne ñoo bokk ci kër gi di ay taalibe, di ay sët yëpp, comme ni ko Abdou Samad waxee sànq, ñoo àndandoo fas yéene taxawu lépp loo xamee ne moom la sëñ Fallou Sarr la te ñu war koo jagal. Ñu jagal ko. Loolu moo indi Minam Sarr ca kanam gi.
Ndax bañ ko waree sos yàgg na, waaye li wolof di wax lu jot yomb moo ci am. Daanañ ci am yéene nag, ndax jumaa ji fekkoon na ñu tabax, maanaam ñu tabax ko ba mu raasee. Waaye nag Yàlla dogal na biñ ko sosee léegi ci 2 mois lay toll, waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ñu ngi ciy am, maanaam ñu ngi ci am ay surprise daal, maanaam ñu ngi ci am kawe njort. Ndax buñ ko maanaam ñàkk ko sos wóorul, biñ ko sosee léegi daal gis nañ ne maam sos bi daal moo gën ñàkk ngeen sos. Ndax gis nañ ci nit ñi am ci yéene bu baax, ak di ci am ay seen pas-pas bu baax a baax. Ba tax buñ ko kee dañ ne maanaam weeru jot na góor joxe 1000 francs. Maanaam weeru jot góor jigéen maanaam 1000 francs, comme Touba Ca Kanam ni muy doxee rek, moom noonu la Minam Sarr doxee. Weeru jot 1000 francs la ñuy dagg. Biñ ko defee tamit, biñ demee ba ci biir, gis nañ ne ñii ñi ñu ngi góorgóorlu ci loolu, waaye tamit dañu ci daal di sos ay jaayante yoo xamee ne pour mbir mi gën a gaaw, ndax nit dana am yéene def lu ëpp 1000 francs. Te 1000 francs ba 5000 ba 10 000 ba 1 million lépp ci biir la, ndax lu ci nekk moom jëf loo xam ne ci yoon Yàlla la moom, lu waaye gàtt gàttu jàng xam nga ne moom jumaa moom li suñ borom wax dégg nga ko. Tax na li nga xam ne mooy Minam Sarr ci kanam, engagement bu njëkk mooy jumaa ji dafa seen àggale. Ci loolu nag lañuy soññi mboolem ko xam ne ci kër gi nga bokk, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñu ngi lay soññ ci cotisation yoo xam ne maanaam weeru jot 1000 francs nga war a joxe, nu ji ci farlu. Beneen bi tamit mooy jaayante yi nga xamee ne ibbi nañ ko, te yoonu Yàlla moom ak jamono ji ni mu tëradee ak bis seen ngay dégg lu xamee ne maanaam da lay jëlee kaw moom, yaakaar naa bu lay woo ci lu jëm ci suñ borom moom, wala li nga xam ne yiw àjjana rek la lay indil, war nga cee mën a farlu. Loolu nag dañ koy commencé ci nga xam ne maam mooy kër gi. Képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi di sëtu Sëñ Fallou Sarr, muy góor muy jigéen, ñu lay soññee ci li nga xamee ne maam da nga ko war a def ci.
Sëñ Maam Cheikh, comme ni nga ko waxee, jaayante muy lu am solo, nekk loo xam ne it lu am solo la ci yoonu murit, ndax yaakaar naa jaayante moom bu amutoon ci yoonu murit kon Jumaay Tuubaa ji mën naa ne du ne du am sax, waaye dana doy waar. Nga tudd jaayante, waaye tudd sëti Sëriñ Fallou Sarr, tudd taalibe Sëriñ Fallou Sarr, est-ce que jaayante yooyu ngay wax noonu dafa am différence yoo xam ni maam dañ ko def ngir kilifa yi, wala day am jaayante yoo xam ne dañ ko def ngir taalibe yi?
Déedéet, amul différence de. Ndax yoonu Yàlla moom amul mag amul ndaw. Ndax jullit lañu wax. Jullit moom jullit la. Bu ndaw bi ak bu mag bee ci am. Kon jaayante amul différence.
Jaayante yooyu est-ce que dañ ko yemale, dañ ko yemale ci ñi aju ci kër gi rek, wala képp koo xam ni rek ab jullit nga wala nit wala da ngay def lu baax, ñu ngi lay woo ci yooyu la jaayante?
Waaye yemale wuñ ko ci kër gi rek. Képp koo xam ne ab jullit nga, te li nga xamee ne maanaam mooy waxtu juróom yi suñ borom gàlloo ko ci sa ndodd, te mooy loolu mooy firnde ne ab jullit nga, ndax jullit moom li ñu koy xamee mooy njëkk muy cinq prières yi mu def ko. Léegi nag loolu nag ci la ñuy sukkandiku ci kaw kon xam ne képp koo xamee ne ab jullit nga, maanaam yaa ngi ci biir ci liñ lay woo. Yemale ko ci kër gi, xëy na dañuy wax bay sa wewu tànk, ndax fi dañuy mën a commencé. Ndax ko xam ne yaa ngi ci kër gi da nga war a jàpp ci mbir mi, war a ci góorgóorlu bu baax. Bala ñuy wuti faneen ak faneen di woo keneen ak keneen, dana fekk ñi nga xam ne ñoo fi nekk te bokk ci sët yi, bokk ci njaboot gi di taalibe yi, ñu jaayanteel seen bopp bu baax ba pare doog nag daal di fay jóge woo képp koo xam ne ab jullit nga, nga xam ne yoonu Yàlla moom maanaam loo ci def lu ne bénéfice la, te yiwu jëm yow man xiyaam moom du doy. Te àdduna bi dafa bari ay fakk ak i gàllankoor, te nit bisu set mu def loo xamee ne suba ba ko dara leeru ko ci ndax Yàlla nangu na ko wala déet. Te yoonu Yàlla moom lu mel ne jumaa moom, boo amee sa alal ju lew def ko ca ngir Yàlla képp tax, boo léegi suñ borom la jëy fayee fa aw yiw jafee, fa aw yiw tumuranke, foofu la lay koy dikkale surprise. Kon loolu moom kuñ ci woo ko ne xam ne dañ lay dimbale wala boog dañ lay soññi. Waaye jaayante bi moom amul différence, di tàmbalee ci 1000 francs ba 1000 ba 10 000 ba 500 000 ba 1 million, lu waaye am. Te nga xam ne Yàlla képp moo tax nga di ko def, woo nañ la ci. Commencé ko ci kër ak ko képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk rek, ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi lay woo ci li nga xam ne mooy jàkka ji nga xam moom lañu fas yéene àggale. Ndax tabax nañ ko ba mu raase, alxames bii di ñëw incha allah dañu war a commencé coulage ba. Te xam na ne moom jamono bi yëf yi moom du yombul. Kon liñ ci war a dafa bari. Alxames lañ ko war a commencé, le 20 février dañu war a kuule. Kon jaayante yi, képp koo xamee ne maanaam yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ñu ngi la ciy woo incha allah nga jàpp ci ni nga ci mën a jàpp te Yàlla rek tax.
Képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, ñu ngi la ciy woo, waaye ñu ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ne asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Rasulullah, ñu ngi la woo ci boobu la juma.
Képp ko xam ne da nga bëgg a participer it ci boobu juma, te it yaakaar naa nag néegu bi Yàlla moom ñëpp a ci war a participer. Mën nga jaar ci numéro yi: 77 895 81 110, 77 895 81 110. Am na Wave, am na Orange Money. Dama bëgg nag mbokk yi, balaa sama gars yi jóge fii nag, ñu mu plafonné ci ñaari côté yëpp, ci xeetu Wave bi ak Orange Money bi, ndax nag néegub Yàlla la, te néegub Yàlla moom dañ ci war a taxaw. Wala nga daal di jaar ci numéro yi: 77 245 87 67. Boo ci defee sa ñaq, incha Allahu taala danañ ci jot, 77 245 87 67. Waaye képp ko xam ne da bëgg a àddu ci émission bi rek, mën nga war ci 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08, fii ci Minam Sarr ci kanam, ñu koy àddoo fii ci rajo bu mag bi di Baol Média FM 88.5. Mbokk yi, dafa mel ne xam naa bi ñu commencé am nañ suñu kilifa gu daal di ñëw. Xam naa moom dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, incha Allah, ci lu gàtt ñu daal di continuer waxtaan. Bisimilah.
Auzu billah min shaytaani rajim. Bismillahi allasi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Mbokki jullit yi di ay taalibe murit, rawatina fépp fu ngeen mën a nekk di teewlu sama addu, maa ngi nuyu di ziar, di sàkku ci yéen nu ànd ñaanal Seex Muhammadil Muntaxa mi Sëriñ Tuubaa, sunu borom dolli nu ko fee bàyyil te wéralal ñu ko te wéralal ko ñi ko wër.
Amiin.
Ñaan googu it maa ngi ciy fasaale njabootu Sëriñ Bamba gi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Di ñaan borom bi subhaanahu bu nangoo sunu ñaan ba noppal mu sarax nu ndonga yi nu gudd fan te wér te bari wërsëg, ndax Yàlla muy jekku ndigal. Ñoo ngi siyaara bu baax Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo kilifa Daarul Xuddus, toog toogaayu Cheikh Ahmadul Moustapha al Karim. Di siyaara sëñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne it mooy jëwriñu Daarul Xuddus. Waaye di nuyu ak siyaara Cheikh Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne moo toog toogaayu Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Di siyaara ak ndokkeel bu baax Cheikh Moustapha Mouhamed mi seen doom di seen sët, di jàmbaar lool ci sagu yoon wi. Noonu it lay mi nuyoo nag Cheikh Sëriñ Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mamadou Fadilu Sarr, waaye di xalifab Cheikh Ibrahima Sarr, nga xam ne mooy sëñ Fallu, mooy Cheikh Ibra. Ñoo ngi koy ñaanal suñu boroom yàggalal ñu ko fi te wéralal ñu ko, ndax sagu lislaam bi la, sagu kër gi la, macha Allah. Bu nu ko tuddee nag, tudd nañ mbooleem buntu juróomi buntu kër yépp. Ñu ngi leen di jox seen yéegukaay, di ñaan sunu boroom dolli fa jàmm ak sutura. Di nuyu sunu mbokk yu baax yi nu fi fekk. Gannaaw bu nu leen nuyoo yi, ñu jéggulu leen ngir itam gannaaw dañ ñoo joxoon aw waxtu. Waaye fa tabaarakallaahu, ni ngeen ko xamee rek ci xat-xati dëkk bi fan yi, demukaay yeeg yoon yi xaw naa amu melo. Lépp nag sant Yàlla. Ñuy ñaanal bu baax Cheikh Bassirou Anta Niang, sunu boroom dolli leeram ak njëggalam. Waaye ñuy siyaara bu baax njabootu Baye Fall yépp, ci sëriñ Amdi Moustapha Mbenn Fall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, sunu borom dolli leeram ak njëggalam. Sëñ Amdi mi nga xam ne mooy sëñ Amdi Xadim mi ko wuutu it, Yàlla dëgëral ko, bàyyi ko fi lu yàgg lool, macha Allah. Ñoo ngi leen di nuyu nag yéen waa Minam Sarr, rawatina ak dëkk ya wër Minam. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jox seen cër bi leen Yàlla jox. Seen doom la, Alxaaji Njaay moom sëñ Mbay Njaay bañ ñi mi ngeen xamoon foofu mu nekkoon ak sëñ Fallou Sarr, macha Allah, moo ñëw fekkee jotaay bi, ànd ak njaboot gi, fas yéenee soññee ci li nu bokk, te moo jëm ca néegub Yàlla boobu yi nga xam ne moom la nu fi tàmbali ab diir, te boobee ba léegi mun a tekk. Njaboot gi nag am yitte, rawatina ndaw ñi bëgg a jóg jaar fi seeni waajur jaaroon ngir soññee jëm ca liggéey ba, ñu jëm dox àggale ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te xam ngeen ne loolu ku la ca woo nam mën a la dimbali, ndax ki Yàlla yónni woon fi nun di Moustapha alayhi salaatu wasalaam wax nanu ne ku tabaxal Yàlla ci kaw suuf lu toll lu ne ak kum ramotu, bu ëllëgee Yàlla fayee la ay ngeen di ci aljanna. Kon nag tabax jàkka foor na, kawe na, aw yiw la. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf, comme ni ma ko waxee ci mi ngi ciy woo ñëpp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam da ngaa tabaxal juma, da ngaa rek ma tabaxal juma rek, ma tabaxal la pale ca aljana. Kon nañu fexe na ñu nit ñu bokk ci pale aljana yi. Waaye nag ku def dara it nag doo am dara. Kon nañuy ñuqi ci poos yi, di ñuqi ci doole ji ngir suñu borom. Kon képp koo xam ne rek am nga loo bëgg barkeeloo, mën nga koo jaara ci numéro yi: 77 895 81 70, 77 895 81 70, wala 77 245 87 67, 77 245 87 67. Xam naa kilifa gi, ginnaaw ba nga nuyoo, wax nga ko sa biir wax, yow yaa bokk nga ci ñi nga xamee ne yéen a nekkoon ak Serigne Fallou Sarr, jàmbaar jooju ci Minam Sarr. Lan nga ñu mën a wax ci Serigne Fallou?
Waaw, Cheikh Amadou Fadilou Sarr day wax ci moom yomb na yombut. Ndax li tax mu yomb, doo génn mbaax, doo génn taalibe. Li tax muy jafe mooy du ko ñu xam. Moom ni ngeen ko xamee, mbiram yépp dafa ñaanoon kilifaam nga mu nëppal ko ko ba ëllëg. Loolu moo tax du ko ñu xam. Waaye lañ ca mën a xam ci ndimbalal Yàlla mooy la cay ëpp, te ku la wax te waxoo ko juum na, mooy ak taalibe. Ku amoonu taalibe la, taalibe ku kawe, tàmbalee ko Cheikh Moustapha al Karim moom mu àndaloon tam joxoon ko ndigal ci sanc foofee, jaar ca doomam ca Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Danaa la ci jox benn firnde rek boo xam ne sama way juru ko dund ak moom. Dafa am bis mu ànd ak moom di yóbbu àddiya ca Taïf. Bi mu demee joxe àddiya ja ba wàññi ko dellu si, sëñ bay ànd ak moom ba ci kër gi, mu ñaanal ko ne ko mën ngaa dellu sa kër ba suba. Sëriñ Fàllu jóg, mbubb mu mag mi mu soloon muy di ko summi di ko wékk, am lu ci yëngu. Bi mu ko làmbee mu ñaari dërëm. Mu yuuxu yuuxu ko kawe ba ñu am ñu ñëw tiit. Mu ne la mbaadu dama dara dama nar a dal jóge ci sama sang ba di delloo si dara luy nuroog lu ñuy moom. Daal di wooluwaat sëñ Mbay ci guddi gi, mu àndaata moom gunge ko ñu yóbbu loolee. Loolu defe naa fi la taalibe bu ma ko waxee defe naa fi la mën a yem. Ndax nag wax dëgg Yàlla bu doon ñun ñi li ñuy bëgg-bëgg danañ naa bàyyi ba suba wala ma defee pexe. Waaye noonu it la meloon ci ak dëggu. Bi ma waxee taalibe gi itam, dëggu gi daal dinay ñëw, daal di am solo lool. Cheikh Amadou Fadal eggoon na ci boo ñëwee wax ko mbir ci nit, yow mi ko wax dalay toogloo. Maanaam soo ñëwoon na ko diw de dana nangam, mu ne ah toogal, yow mii ko wax doo dem, da ngay toog. Mu woolu ci ka nga wax ne moo wax, mu ñëw mu ne ko diw mii de dane yaa wax. Mujj ne kenn ñemewut a wax ci moom loo xamul. Loolu it ak dëggu la. Mu yar njabootam itam. Maanaam yar njaboot itam Yàlla dimbali na ko ci. Te tàmbalee ci kilifa gii fi nekk, Yàlla na fa yàgg te wér, di maam Cheikh Ibrahim ak i rakkam yépp ci siraatal mustaqim la leen teg akub taalibe. Ñoom lii xew di ak ceex sax yitteelu leen. Néew na ngay gis njabootu sëñ Fallou Sarr ñuy wane daray ceex. Ñoom ak taalibe rek ka leen ñor. Ca ba ñuy man ci nekk ci ndaw, ñoom ñu koo ci gis ak dara gi ci ndiggam. Loolu li muy tegtale mooy ak taalibe. Te loola itam ci lañ yar seen njaboot. Kon wax naa la taalibe gi, wax naa la dëggu gi, wax naa la yar gi mu yar njabootam. Loola itam la ñaanaloon taalibe yi ba am koom sax. Gannaaw bi la kilifa yi ko jegee na ko Sarr ñaanalal taalibe yi ñu am, ndax kat jamono ngi ñëw am dana am solo. Waaye bokk na ci li mu doon moytu sax ñaan lu mel ne wërsëg daawu ko ñaanal taalibe yi, ngir bañ rek dara fakkas leen, ndax xam gi mu xam doxinu àdduna ci buñ demee ba ci kanam wërsëg dana yóbbe nit ci bew, yóbbe nit ci neneen neneen, te bëggul kenn wàcc yoon. Ndax moom way juróom wu tedd wa te Cheikh Ibrahima, Sëriñ Tuuba radiyallahu mi mu doon liggéeyal daf ko may ay mbooy ci aljanna. Te aljanna ku setul waru faa nekk, kuy bari tappale, ku jubadi waru faa ne. Loolu la bañal taalibe yi nag, ngir bu ëllëgee dara rek fu ñuy jaar fu ñu leen di raxase mën a bañ a amu yoon. Moo tax mu tegul leen ci yoon wi rek, jaamu Yàlla ak liggéey. Foofu la Cheikh Mouhamadou Fadilou Sarr nekkoon mbokk.
Macha Allah, jërëjëf ci boobu leeral bu am solo boobu xamle bi ñu xamal jàmbaar di Serigne Fallou Sarr. Mbokk yi, képp koo xam ne rek ba nga participer ci émission bi, mën ko war ci numéro yi: 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, wala nga yor soo ñaq bëgg koo tabal ci liggéey bi le, mën nga jokkoo ak ñi le: 77 295 81 70, 77 295 81 70, wala nga def 77 245 87 67, 77 245 87 67. Am na Wave, am na Orange Money. Ah, comme ni ñu ko waxee, suñu baay Serigne Abdou Samad moom mi nga xamee ne mooy coordonnateur Minam Sarr ca kanam, yéen a ngi waajal bis bu rëy muy le 20 février 2025, waaye sumb lu rëy nag muy kule jumaa yi Minam Sarr ca kanam wala jàkkee Minam Sarr ca kanam. Est-ce que yéen a ngi yor ngeen loo xamante ni njortu ngeen ne bu mënta dem ci liggéey, bu mënta àggale liggéey bi it dana ci sori?
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di jaajëfal sëñ Alxaaji kàddu yu rafet yi mu indi, macha Allah. Li muy wax ku ko dégg rek xam ne da ko dund. Ndax way juram noonu mu ko waxee rek noonu demee woon ak sëñ Fallu Saar. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Suñ jël siwaatee nag ci li nga wax sëñ Xaadim, muy jumaa ji, bu ñu deltuwaatee tuuti ci ginnaaw, dañuy wax ne sëñ maam Cheikh Sarr mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, moo ko rakkam ye man ñu mën caa tudd sëñ Marema Sarr rahmatullah alayhi ak sëñ Chouaïbou Sarr rahmatullah alayhi, ñoo teg xeeru jumaa ji. Ñu ngi ko teg Ñu ngi teg xeer wi bisub altine le 20 février 2012. Altine le 20 février 2012 lañ tàmbali jumaay Minam ji. Dëppook 27 ci weeru gàmm. Ba ñu ko sosee itam nag, xam nga jumaa li mu baaxoo, fokk mu aajoo xam-xamu biddiw ngir xibla ga. Wax nañ ne sëñ maam Cheikh mii dafay yónnee ci ku ñu wax sëñ Moustapha Bousso dëkk Gede. Nga xam ne wax nañ ne lu ëpp ci jumaa yi moom la sëñ Saliou daan yebal mu daan ko taxawee. Sëñ Moustapha Bousso moom moo ñëw xeblaal jumaa ji ci bis boobu. Bi ñu ko tàmbalee itam, tàmbali goo xam ne sumb bu rëy la, ndax ñe ne ñu ko sumbee ne su fekkoon ne am na noonu bu ñu ko sumbee woon kon ba tey egg na bu yàgg, waaye day sumb bu yaatu. Te ñi ko doon sumb itam dañu yaakaaroon Yàlla rek, waaye amul woon loo xam ne luñ dencoon la. Sëñ Mbàkke Sarr Jasaaka mi nga xam ne mi nga ba Minam te ba ñu koy sos, sëriñ yii ma wax nii ñoom lañ tegoon liggéey bi ci loxaam. Mu nekk di ca góorgóorlu, wax ne da daan def su nawet jotee mu wut ab tool bay ko, muy toolu jumaa ji, boole woon ko ak alarba ji. Su defee 2 at ñett dajale lañ ca dajale ak julliti Yàlla yi nga xam ne léeg-léeg ñu ñëw ne joxal jox ko dara ne ko defal ñu lii ci jàkka ji. Loolu bu ko dajalee ba mu mat dara, mu woote bisu ajjuma. Am na taalibe yoo xam ne ci kër gi lañu bokk te mën a liggéey, ku ñu wax Mor Ñang dëkk Ndaamaatu. Bisu ajjuma boobu bu mosaan ñëw ñu liggéey la nga xam ne liggéey yor nañ ko ca, bu jeexee ñu dem taataaniwaat. Noonu lañ doon doxalee jumaa ji ba agsi fii ñu agsi. Bi Yàlla dogalee nag ñu sos Minam Sarr ci kanam te xam ne sunu njëlbeenu liggéey mooy jumaa ji, ñu fas yéene laxasaayu dimbale leen. Dimbale googu nag, bi ñu xaymaa li nga xam ne mooy kuule jumaa ji, ndax jumaa ji raase na, waaye li koy kuule bi ñu ko xaymaa dem na ci 3 millions 500 yu tegal. Ñu ne kon nañ kuule xaaj bi. Waaye xaaj boobu boo ko xoolee, li nga xam ne moo koy kuule, suñu ko mënoon a xaaj, dañuy wax ne noonu xaajaat ba lañ amagul. Kon am nañ yéene kuule jumaa ji, waaye xaaj bi ci lañ toll. Xaaj boobu ñu war a kuule nag, li ñu dajalee gun noonu ca xaaj ca digg bi la.
Ca xaajaat
xaaj ba la. Nga xam ne mënuñoo kuule xaaj bi lépp daal, mënuñoo kuule xaaj bi lépp. Ndax Minam Sarr ca kanam ji bi mu juddoog léegi ci weer ak nangam lay toll. Yàggagut. Li ñu fi dajale matagut 1 million wala ci lay toll. Te xaaj bi li ko war a defar ëpp na loolu. Daanaka ñaar boo ko duubal ci rek moo war a kuule xaaj bi. Léegi nag li nga xam ne am nañ ko moom dañ koo jënd. Bu ko defee nag bu ñu demee alxames incha allahu taala, ñu tàmbalee ko. Suñu ko tàmbalee nag woo ci julliti Yàlla yépp ci bis boobu. Képp koo xam ne ni am nga jaayante yoo war a def ci jumaa ji, bu alxamesee la 20 nga ñëw Minam indi ko. Su ko defee ñu boole ko nag ak la ñu yore. Suñu fa jógee ñu def ca loola. Bu jeexee ñu dem wutiwaat.
Ñu dem wutiwaat.
Fii daal lañ toll. Waaye nekkul ne nag loo xam ne noonu dañ koo denc ne lii dañ koy defee jumaa ji alxames. Déedéet, li ñu amee ko néew daal lañ bëgg a tàmbale. Waaye yaakaar Yàlla ja nga xam ne ñi ko sos yaakaar Yàlla rek a taxoon ñu sos ko. Ne duñ luñ nekkul woon luñ denc. Ni ko alxaaji mi waxee. Ndax ñoom seen bàyyi.
88 628 19
ci njëlbéen gi. Ci njëlbéen di leen door a ñaanal wërsëg comme ni ko waxee. Comme ni ko Alaaji waxee. Ñi nga xam ne ñoo sos jumaa ji muy maam Cheikh mi ak i rakam, ñoom seenu njëlbéen daanaka suñ falu daaw leen ñaanal wërsëg comme ni nga ko waxee léegi. Man mii sama wajur maam daam bokk na ci ñi nga xam ne doon nañu sàkku ci suñ fallu ne ko nga ñaanal njaboot gi wërsëg. Ndax ak taalibe ci kanam wërsëg dana ko taaral. Ba sama wajur wax na ne nee na topp nañ ko topp ba mujj yàgg ci mujjam lum ñaan lu ne boole ci wërsëg. Kon yaakaar nañ ne njabootu suñ fallu ñiy mujjee ñëw ñooy tane ñi jiitu ci wàllu wërsëg.
Salaamaaleykum.
Allo.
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 Allo, waaw kilifa gi ñu ngi ziar.
Waaw. Yéen na ngeen def.
Sëñ El Hadj ñu ngi ziar. Bisimilah.
Waaw.
Aha.
Sëñ Cheikh.
Yaa ngi en direct Baol Média FM.
Waaw, sëñ bi, ana def?
Ñu ngi sant baax, waaye sëñ Abdou Samad.
Baax a baax, di rafetlu émission bu baax. Ñi ci jotaay bi ñëpp, ñi ci plateau bi, sëñ Abdou Samad ak sëñ Alaaji Njaay ak sëñ Maam Cheikh, di leen siyaar bu baax, di leen wax leen jërëjëf. Émission bi wax dëgg Yàlla am na solo, jaar na yoon, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Sëñ bi.
Waaw.
Xam naa yëkkati kàddu gi tuuti, dama diggante bi neexut de.
Kooku mooy jëwri ni Minam Sarr ci kanam, Alaaji Sarr.
Waaw. Ñu leen siyaar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu siyaar.
Waaw, yal na Yàlla nangu liggéey bi rek, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci émission bi, ndax dañoo xaw a génn nii sax, dañoo xaw a sori moo tax. Maa moo tax diggante bi neexul lool.
Dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, baax na, xam naa dañu rafetlu émission bi rek. Di leen xamal ne ñu ngi koy teewlu ci.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi ci YouTube bi, ñu ngi ci YouTube bi di ko teewlu.
Macha Allah, jërëjëf.
Diggante bi nag daa xaw a neex lool.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Ci kaw loolu sax ñi ngi nuyu bu baax Sëriñ Chouaïbou Sarr moom Baye Sëriñ Sarr. Moom itam bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jataay bi.
Comme ni mu ko waxee rek, ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ci woo képp ko xam ne yaa ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Rasulullah, di ci woo mbokk jullit yi, mbokk taalib yëpp, waaye di ci woo kilifa yi diine yi nag ak kilifa aada yi. Bu nee kilifa diine yi nag, dañuy commencé Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, bàyyiwuñu kenn, waaye ñu ngi ciy woo Serigne Cheikh Mbacké Salih, di ci woo Serigne Fallou Mbacké, waaye di ci woo Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad, di ci woo Cheikh Ahmadul Mukhtar Mbacké, waaye di ci woo képp koo xam ne rek lu baax mi ngi lay ñor, képp koo xam ne ni rek da nga jël sa alal rek ngir boo ko def ci yoon siraatal mustaqim, waaye képp koo xam ne rek am nga da nga yor sa ñax ngir boo ko cee jaaral ci bële liggéey, mën nga koo jaar ci numéro yi: 77 895 81 70, 77 895 81 70, wala 77 245 87 67, 77 245 87 67. Bu soobee Yàlla, lépp lu ci dugg rek danañ ci jot, incha Allahu taala. Sëñ Abdou Samad, comme ni mu ko waxee, Minam Sarr ca kanam ban ko sasee taxul mu yàgg lool, waaye ngeen naal naal wu rëy muy àggale jumaay Minam Sarr ca kanam. Comme ni nga ko waxee, ñu jël ngeen jël décision boo xam ne nee na bëgg a kule xaaj bi, te li ngeen xayma xam na ne xaaj bi xaajaat bi sax, wala bu fekkoon ñaari pàcc la, ñetti pàcc la, benn pàcc bi la ñoragul. Kon ñu ngi ci yaakaar ñëpp rek, ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bàyyiwuñu ñenn. Sëñ bi, comme ni nga ko waxee, yéen a ngi, est-ce que yéen a ngi lancé loolu bi juma ci kilifa yi, maanaam kilifa bu nee kilifa yi mooy kilifa diine yi, ku ci mel ne Cheikh Ahmadou Mountakha ak homme de politiciens yi, ak képp koo xam ne jàpp ngeen ne yéen a ngi dox ay jéego pour ñu jàpp ci boobu la liggéey?
Waaw, sëñ Xaadim, kilifa diine yi demoon nañ ci ñoom, ndax Yàlla dogal na demoon nañ ci Sëñ Muntaxa ci ginnaaw, ziyaar ko, waaye xam nga xataayu kër ga ak tolluwaayam tax na jotuñu woon a mën a waxtaan ak moom ci wàllu jumaa ji. Daana dañoo mujjoon siyaar ko rek. Am na nag ñoo xam ne xamaloon nañ leen mbirum jumaa ji. Ginnaaw bi itam bari na kilifa yoo xam ne demoon nañ fi ñoom fii ci Touba yëgal leen ko, waaye suñ bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Cheikh Ibra Sarr Njaañ, ñoom itam kenn ku ci nekk muy juróomi buntu kër yi demoon nañ fi ñoom yëgal leen ko, ak benn benn yoo xam ne dem nañ fi ñoom. Xam naa daal foofu lañ ci tollagoon, waaye bu dee jëm ci wàllu nit yi diin, nit yi àdduna yi moom, demaguñ ci kenn ngir wàllu boobu. Su ko defee nag, ndax maanaam sëñ maam Seex mii nga xam ne moo toog toogaayu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, Minam Sarr ci kanam ji, biñ koy sos dañ bi ñu ubbee groupe bi rek, jotumaa dem ci, waaye damaa yabal Abdou Bassar, xamal ko ne ko dama ubbi groupe boo xam ne du ko Minam Sarr ca kanam. Ne ko nag su ma ci amee ndigal ma continuer, waaye soo ma nee mu yem fii, ma yem fii. Mu ne ma mën nga ci continuer. Su ko defee loolu da ciy baax, ndax bëgg xamal ñëpp ne lii ñuy def nekkul ne suñ coobaree bopp rek lañ ko def, donte la bañ koy sos ñoo xalaat sos ko, waaye bi ñu ko sosee bopp ba noppi dañ ko yëgal maam Seex, mu jox ñu ci ndigal. Ginnaaw bi ñu defaree carte membre yi itam, 100 carte yi njëkk a defar, 6000 yi nga xam ne moom lañ ko defaree. Dama ne comme lii man maa ko sos te itam lu baax la, 6000 yi duma leen ko lebal, dama koy def addee Sëñ Fallu fay ko. Maa ko fay sama bopp, ngir boo wane aw yoon. Ne leen nag 100 carte yi bu ngeen ko jaayee léegi, bu jeexee léegi ngeen mën a wutaat yeneen carte. Carte yi bi mu noppee, Bañ demee ba ca maam Seex, maa toog, Abdou Ba Sarr toog, Baye Fallu moom soxna Yemmu toog ak Moustapha Sarr moom soxna Bintu Ñang. Maam Seex ne ma dana barkeel.
Dana barkeel.
Làmmiñam sama nopp. Dana barkeel. Loolee nag, ku xam maam Seex dëgg dëgg dëgg, bu waxee loolu, da nga xam ne lii, ku ci jàpp dana dem, waaye ku ci jàpp di dana dem.
Dëgg la.
Loolu ci lañ teg suñ tànk. Ndax jamono ji dafa xaw a doy waar. Te ay gone lañu. Te itam kër gi dafa am nu mu daan doxee. Kon bu ñu fi yëkkatee lu mel nii, dana jaadu nga leeral ne lii ñuy dox nekkul ne suñ coobare bopp rek la. Ndigal lañu ci am. Ndigal loolu yi nag moo nu tax a ñeme ba ragaluñ dara. Li ñu sumb rëy na lool. Waaye li ñu am danañ ko ci def, yaakaar Yàlla. Fu mu yem ñu wutiwaat leneen, incha Allah.
Li ñu sumb rëy na lool, waaye li ñu am daan ko ci def, ñu yaakaar ci Yàlla, waaye da di tàllal loxo mbokk taalibe yeeg mbokk jullit yëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon képp koo xam ni rek am nga saw ñaq woo xam da nga ko bëgg a def ci néegub Yàlla boobu, mën nga jaar ci numéro yi: 77 895 81 110, 77 895 81 110, 77 245 87 67, wala nga woote 77 245 87 67. Loo ci def, incha Allahu taala, danañ la ko ci defal bu soobee Yàlla. Ah, sëñ Fallou, comme ni ñu ko waxee woon rek, ku wax juma wax culture, waaye ngeen waajal bis bu am solo muy bisub àggaleb jumaay Minam Saar jooju, waaye di jumaay lislaam, di jumaay mboolem ummatul islaamiya bépp. Yan taxawaay ngeen am ci lu jëm ci wàllum culture?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim ci laaj bu am solo bi. Xam naa wàllu culture moom, dañuy jëmee joyal suñu kàddu, jëmee ko ci soññee ci lu gën a doxal liggéey bi rek. Muy tomb bi nga xam ne mel na ñu bari laal nañ ko ci biir waxtaan wi. Muy infaax fi sabilillah, maanaam dépenser sa alal ci yoonu Yàlla. Ndax bu ñu waxee dépenser sa alal ci yoonu Yàlla, amul lu ci jiitu jumaa. Ndax jumaa wa jàpp nañ ne lépp lu nit def ci dépenser alal ci l'islam, jumaa moo ci gën a Yàlla. Daa bokk ci ngëneel yi nag suñ boroom subhaanahu wa taala ci ay jaamam ak yërmandeem ak bëggal leen aw yiw, leeral gi mu leeral ci diine loo xam ne da leen di jegeel ci loo xam ne da leen di eggale ci yërmandeem, ci ngërëmam. Suñ borom daa ubbil jullit yi ay bunt yoo xam ne ku ca jaar da nga mën a am ngërëmam ca na nga ko bëggee, ca dana nekk sabab itam ci sa tàbbi àjjana, dana nekk sa mucc ci sawara itam, dana nekk loo xam ne itam lu lay dimbale ci sa bàmmeel la. Ca loolu da caa bokk muy dépassal ci yoonu l'islam. Moo tax suñ borom di wax ne wa yunfiqu mimma jaxalahum mustaxlifina fihi wa anfiqu mimma jaxalahum mustaxlifina fihi. Maanaam nee na li ma leen jox na ngeen ci jël loo xam ne da ngeen koy wuutal def ko ci yoonu Yàlla. Taskiyatan li nufusihim, maanaam ngir man cee sellal seen borom, seen bakkan. Ndax yenn saasam dafa waxoon ne jël sa alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla dafa bokk ci li sellal bakkan, dafa bokk ci li laabal jikkoy doomu aadama, dafa bokk yi ci am li nga xam ne day matale alal, ba nga xam ne da koy laabal ci ay taq-taq. Bari na alal joo xam ne dépensé alal ci yoonu Yàlla ja nga koy def, la nga koy jël di ko dépensé ci yoonu suñ borom, da koy laabal, da koy sellal. Moo tax sax yenn saasam daa wax ne dee leen aar seen alal ci asaka, waaye dee leen ko sellal itam ci dépensé ci yoonu Yàlla. Moo wax suñ borom subhaanahu wa taala di wax ne waf'alul xayra laxalakum tuflihun, ak wa anfiqu mimma jaxalakum mustaxlifina fihi wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuslamun. Suñu borom dafa wax ci ay ayaat wax ne lépp loo xamante ni bëggal def ngeen ko seen ci alal ci yoonu Yàlla, xamal ne lim leen di jural mooy ak texe. Maanaam jëf ji nga xam ne day jural jàmbi ab texe mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, ci lu mel ne li ñuy woote. Waxoon na itam ne lépp loo xam ne da ngeen koo dépensé, yuwaffa ilaykum, suñ borom da leen koy matal ca suñ borom ku matal kóllëre la. Suñ borom ku matal kóllëre la. Man da lati yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kasiira. Suñ borom baaxam sax moo tax mu dem ba naan ana kan mooy lebal Yàlla lebal gu rafet, suñ borom fulal ko ko ad'aafan kasiira. Suñ borom ne dama koy fulal fulal gu rafet. Ni mu koy fule nag, suñ borom subhaanahu wa taala moo ko leeralal boppam.
Muy masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Nee na misaalum ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla day kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila, dafa mel ne ku jël wenn pepp, pepp wu ne nga ji ko, waaye pepp wu ne kat lam lay jural sab'a sanaabila, juróom-ñaari gub. Fii kulli sunbulatin mi'atu habba, bépp gub 100 pepp cay ne. Loolu sakkana sakkana loo xam ne nit ki mën naa ne loolu nu mën a amee, waaye suñ borom dafa mel ni kuy tontu lool ne wala yudaa'ifu liman yashaa. Suñ borom nee na man maay fulal jaam bi lu ma neex. Te suñ borom nam toll rek lay fayee. Nam toll rek lay fayee. Bu ne ad'aafan kasira, kon lu bari bari la, ndax lu bari ci suñ borom war nañoo xam ne kon lu bari la. Kon daal dépense ci yoonu Yàlla lu am solo la, loo xam ne buntu la boo xam ne ñi ngi ci woo ñëpp. Muy lu am solo lool loo xam ne mën nañu sax ponk la ci yoon murit. Ndax looloo jur hadiya. Ci hadiya dafa bokk ci rukkunu asaasi yu min arkaanil iraada. Dafa bokk ci fondement yi nga xam ne moo fonde ak murit ci yoonu murit. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Loolu sëriñ bi mën nañ ne ci la tënk lépp lu yoonu murit. Ndax joxe sa alal la ngi ci, bëgg sab sëriñ mi ngi ci, liggéeyal ko mi ngi ci, amuk cofeel ci moom mi ngi ci. Ca dafa nekk loo xam ne lu mën a yóbbu murit bi fu sore sore sori la. Ndax dañoo wax ne day moom jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, day wommat murit bi jëme ko ci martaba yu kawe kawe kawe. Bokk na li tax ngay raw sag maas. Bokk na ci li nga xam ne itam day gaawal sa jéggi siraat. Loolu day ci jëw ci ni ko sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan. Moo tax taalibe yu mag yi fonkoon nañ ko lool. Ñoo xam ne bu doon waxtu yi dañ ci indi ñu baree bari ak nañ ko daa defee. Ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi. Ñu fonkoon addiya lañ. Kon joxe addiya ak di jël sa alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla, dañ ci indi loo xam ne rek wax nañ ne sëriñ bi moo ko tontu woon sëñ Modou Moustapha ci addiya ju mu ko joxoon. Da ko waxoon ne hadiya day tujjisibul murid ilal aada ila wa ulwul maqaamaat. Maanaam day ñoddi murid bi jëmee ko fu ci maqaama yu kawe. Day baril alalam itam wa kasatul maal. Alal ji da koy dolli. Ñu bari dañoo jàpp ne joxe sa alal da koy wàññi, waaye da koy dolli. Lépp loo jël rek, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. Lépp loo jël dépensé ko ci yoonu Yàlla, loola day dolliku. Ndax suñ borom loo jël rek, loo jël def ko ci yoonam, dépensé ko ngir Yàlla, suñ borom nee na maa la koy wuutalal. Waaw, ca suñ borom loo jël rek joxe ko, da lay wuutalal lu ëpp la nga joxe. Kon loolu ñu bari xamuñu ko, waaye lu mat a bàyyi xel la. Day guddal aw fan itam. Sëñ bi moo ko waxoon, nee na woon sëñ Modou Moussa jël sa alal di ko joxe, bokk na ci liy ñor di saw fan. Bokk na itam li nga xam ne da koy jural taalibe bi. Day indi ak soppante digganteem ak nit ñi. Ak kawe sag maas itam. Ak gaawal sa jéggi siraat. Ak di tàbbal nit ki àjjana ci lu dul ñu koy xisaab. Ca doo gis itam fitnay bàmmeel. Sëriñ bi dafa waxoon ne ku koy def doo gis fitnay bàmmeel. Dafa nekk loo xam ne daal sëriñ bi daa mujj sax wax ne laa taktub al aqlaam, ndax xalima mënu koo bind ci njariñ yi nga xam ne moom la am. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne rek ñu ngi koy soññee, di ko fàttalee. Xam naa fekkee waxtu yu xatul rek ñu taxaw foofu. Waaw.
Macha Allah, Serigne Fallou, ci boobu soññee ba am solo. Mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ci woo ñëpp rek ñu mën jaar ci numéro yi: 77 895 81 110, 77 895 81 110, 77 245 87 67, 77 245 87 67. Am na Wave, am na Orange Money, ñu ci xaar ñëpp rek ci yoonu Yàlla boobu, comme ni ko Serigne Fallou Sarr waxe. Xam naa mbokk yi dañuy ànd ak Serigne Mame Cheikh Sarr, moom it mu soññuñu ci taalibe gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Waaw, noonu la demee. Ñuy soññewaat rek ci mbir yi nga xam ne ñu ñëpp ñoo ko bokk. Di ko commencé ci kër gi rek. Ndax lépp loo xam ne dañ ko war a def, li nga xam ne liggéey Sëñ Fall Sarr la. Ñu ci soññi suñu bopp, di ci soññi mboolem taalibe yi ak mboolem sët yëpp bokk ci biir kër gi. Ndaxte li nga xam moom la ñu war a def alxames ci war ko commencé. Parce que nañu yéene balaa alxames bi saw Yàlla liñ ci war a def maanaam ñu matal ko. Loolu tax ñu ñëw fii. Loolu tamit bokk na tax ñuy soññ ñëpp Ngir ñu jàpp ci képp koo xam ne jullitu Yàlla nga rek, nga jaar ci numéro yooyu. Wala boo amee tegtal it ci kër ga Lansar nga ñëw fa. Wala nga jaar ci numéro yi ñu joxe. Waaye nag di soññ suñu bopp, di soññ mboolem sët ci sëñ Fallou Sarr yëpp yi nga xam ne ci Minam Sarr gi lañu bokk, ak mboolem taalibe yëpp rek, ñu farlu bu baax ci cotisation yi di ko joxe, maanaam li nga xam ne mooy carte membre yi, ak li nga xam ne mooy tekki yi nga xam moom lañ joxe muy jaayante yi. Képp koo xamee ne am nga loo ci def, nga def ko ci. Nga farlu ci bu baax nag, ndax ñooñu moom maanaam dañ leen ciy toppale sas. Xëy na ñi bokk ci kër gi lañuy wax ñu jàpp ci, waaye ñi bokk ci kër gi moom dañ cee war a dox, ndax loolu ay sart yuñ teg la. Sart yuñ teg nag bokk na ci muy weeru jot nga dagg carte 1000 francs. Beneen bi, jaayante bi ibbi commencé 2000.
Ka sëñ Maam Cheikh, comme ni nga ko waxee, kon dafa mel ne jënd carte membre rek taxul nga bokk ci liggéey bi. Bu fekkee da nga bëgg bokk ci liggéey bi, day doxal liggéey bi, da ngay jënd carte membre boole ko ak sa weeru dee nga daal di dagg carte bu 1000 francs.
Waaw. Da ngay jënd carte membre, da ngay dagg carte membre ba pare, mooy wane ne dugg nga maanaam ci groupement bi. Léegi nag weeru jot nga dagg 1000 francs. Loolu tamit ci lañu soññ ñëpp rek. Weeru jot ñuy dagg carte 1000 francs yi. Ndax mbiri moom lëntut kenn, ndax Touba ci kanam gis nañ ni muy doxee. Noonu rek la Minam ci kanam noonu lay doxee. Weeru jot dañuy dagg carte 1000 francs. Beneen bi boole ko jaayante. Kon tamit boo daggee carte 1000 francs ba pare, jaayante gi dañ koy maanaam dañ koy sasoo. Ndax jaayante bi moo tax mu gën a gaaw. Te jaayante bi nga ko commencé léegi gis nañ ne ñu ngi ciy am lu dëgër, te maanaam kon jaayante yi mën cee ñàkk. Jaayante yi nag 2000 la commencé. Ba loo am rek, ba 1 million. Loo ay am nga def ko ci. Dégg nga, ku ci nekk fa sa doole toll, ku ci nekk fa sa amoon toll, ku ci nekk fa sa yéene toll ngay doxee. Moo tax ñu ci woo ñëpp koo xamee ne ci kër gi nga bokk, ak mboolem ñoo xam ne taalibe yi ci kër gi lañ bokk. Koo xam ne duggoo ko woon ci groupe bi, nga def carte membre, weeru jot nga joxe 1000 francs ba pare jaayante yi. Ñu ngi koy soññee ndax alxames bii ñëw incha allah fas nañu yéene balaa booba ñu fes yéene maanaam am lu kawe njortu. Bu ñu demee man lañ maanaam lañ commencé ñu mën koo mën a àggale. Ndax loolu moom ci lañu soññ ñëpp nag. Waaye nag it yemuñu foofu, ndax mboolem dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñoo wër Touba te ay taalibe nekk fa, ay jullit ci Yàlla nekk fa, ñu ngi leen soñ ci yëf yi. Ndax it Minam Sarr ci kanam yi yëmu Touba rek. Parce que yéene génn ci yeneen dëkk dëkkaan yi nga xamee ne maanaam jullit ci Yàlla ñu nga fa, rawatina taalibe yi. Danañ fa dem waxtaan ak ñoom. Xamee leen mbir yi li ko tax a jóg ak liggéey fi ñu commencé ak fi mu yemagul. Ndax Minam Sarr ci kanam ni ñu ko sosee mooy lépp loo xam ne moom leen Sëñ Fallou Sarr la te ñu war koo jubbanti, wala ba ñu war koo yeesalaat, des ko yeesalaat. Xëy na daa commencé ci nga xam ne mooy jàkk moom mënut a ñàkk, ndax jàkk moom mënut a ñàkk, suñu borom jaamu Yàlla moom lañu fi indee. Kon ab dëkk bu amee jàkka wala boog bu amee jumaa, boog jumaa ja te àggugut, faaw jumaa jooju dañ koy engagé.
Sëñ Maam Cheikh, comme ni nga ko waxee, Minam Sarr ca kanam mi ngi programmé bis bu rëy muy àggale jumaay Minam Sarr ca kanam fee ca Minam Sarr, ñu jàpp ko alxames le 20 février 2025, muy alxames bi ñu jëm. Kon di ci woo ñëpp rek. Sëñ Maam Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, Minam Sarr est-ce que moom dafa yam rek ci min ci jumaa ji, wala dafa jël yeneen programme yoo xam ni fas na ko doxal bi soobee Yàlla?
Kay nag.
Waaw, Minam Sarr am na yeneen programme yu bari yoo xamee ne war nañ koo def. Liggéey bi nag day doore ci li nga xam mooy jumaa ji, moo tax ñu sos ko, ci jumaa ji lañ commencé. Waaye soobee Yàlla bu ñu liggéeyee jumaa ji ba mu àgg ci jàmm ak salaam, am na yeneen yoo xam ne dañ ko fa war a def. Lu ci mel ne daara alquran karim dafa war a am, dafa war a am leneen loo xamee ne làmp yoo xamee ne day leeral dëkk ba war na ci am. Lu mel ne poste de santé sax war nañ ko faa mën a am. Ak yeneen projet yoo xamee ne war naa mën a jàppale maanaam waa dëkk ba ak ñi dëkk yi ko wër. Ndax it Minam moom du Minam rek la, ndax dëkk yi ko wër yëpp ci Sëñ Fallou Sarr la ñu aju woon, wala boog dëkk yu bari amoon nañu wóor la rek Sëñ Fallou Sarr. Te ba léegi noonu la dëkk ba di doxee. Maanaam li ñuy def du Minam dong de, ndax lépp lu ñuy def it xëy na ci Minam lañ koy commencé, fa lañ koy def, waaye nag njariñu maanaam dëkk yi ko wër yëpp la. Ndax jumaa jooju su àggee, bépp maanaam dëkk yi xam ne wër nañ ko mën a ñëw di fa julli si. Beneen bi, poste de santé bu fa amee, dëkk yi ko wër mën nañ fa ñëw di fa fajoo. Lamp yi tamit bu fekkee ne commencé nañ ko, Ñu ko defee Minam Sarr ba mu leer, danañ ko fas yéene def ci yeneen dëkk yi ko wër. Ndax it kon loolu lépp bisu la 20 bi ñu woote muy alxamis, dëkk yooyu ko wër yëpp woo nañ leen ci. Kon mbir mi dañ ko samp Minam Sarr rek, waaye Minam Sarr ak dëkk yi ko wër yëpp ci lañ bokk, ñoo bokk benn njëriñ bi, ñoo bokk lañuy liggéey, ñëpp ñoo tax ñu di ko fa def.
Macha Allah, sëriñ Maam Cheikh, ci leer am solo yooyu. Kon mbokk yi, ñu njëkkante waxtu yi, daa mel ni ñu joxoon ci waxtu day jegante jeex, waaye képp koo xam ni rek da nga am sa ñaq woo xam da nga bëgg a def ci boobu la liggéey, mën ko jaar la ci numéro yi: 77 245 87 67, 77 245 87 67, wala nga def 77 895 81 70, 77 895 81 70. Sëriñ Alaaji Sarr di jëwriñu Minam Sarr ca kanam, ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax, di ziare képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu ci émission bi de. Xam naa dañuy ànd ak suñu baay sëriñ Abdou Samad mu leeral ñu liggéey bi, di gën koo yaatal, ndax dafa mel ni jegoon ci waxtu day jegoon ci wax. Sëriñ Abdou Samad, bismillah.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. Xam naa ñu continuer ci li suñ maam Cheikh doon wax léegi rek, soññee yi. Dafa am ay dëkk yoo xam ne ñoo wër Minam, te ñooñu lu ñu Minam masa bokk wala lu Minam masa dugg rek ànd nañ ko ak ñoom. Ñu bëgg a soññ ñooñu, xamal leen ne lii ñuy woote ñoom ñoo ko bokk.
Kon képp koo xam ne ba nga taab ci émission bi rek, mën nga jaar ci numéro yi: 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Di siyaare Serigne Bara Sarr moom Serigne Mame Cheikh Sarr baax ak mboolem njaboot gi, Serigne Mbacke Sarr Jasaaka fàttewuñu ko, ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu rek. Sëñ Abdou Samad, bismillah.
Su ko defee soññee yooyu, kon ñu mën koo tàmbalee rek ci njabootuk Sëñ Fallu Sarr gi, tàmbalee ko njabootuk maam Cheikh Ibra Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Fallu. Ñu ngi soññu njabootam gépp, tàmbalee ko Sëñ Baara Sarr, moom ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, ak mbooleem ay rakkam. Ñu ngi leen di soññ bu baax ci Minam ji ak ci bisu alxames bi. Sëñ Moustapha Sarr, sëñ Marema Sarr moom itam, sëñ Fallou Sarr ne ca bopp ba, ñu ngi koy soññ bu baax moom itam ak njabootu sëñ Marema Sarr gépp. Yal na Yàlla dolli koy leer. Sëñ Moustapha Sarr Darma itam, mboolem ak njabootam gi fi nekk, ñu ngi leen di fàttali liggéey bi te di leen soññi ñoom itam ñu waajal liggéey bi. Sëñ Abdou Samad Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh, moom itam ñu ngi koy fàttali bu baax liggéey bi. Sëriñ Chouaïbou Sarr Minam ak njabootam gi nga xam ne ñoo fi ne, sëñ Fallou Sarr ne ca bopp ba, ñoom itam ñu ngi leen di fàttali liggéey bi. Sëriñ Ahmadou Sarr Darma itam, yàlla na Yàlla yokki leeram, moom itam njabootam gi nga xam ne ñu ngi fi, ñu ngi leen di fàttali liggéey bi. Sëriñ Abdou Ba Sarr Lan Sarr nga xam ne mooy wajuru maam Cheikh mii toog, moom itam ñu ngi koy fàttali liggéey bi. Su ko defee njaboot gi ñu maase ñoom ñëpp àndandoo jàpp ci liggéey bi incha allah. Sëriñ Cheikh Mbacke Sarr Xari Jaw moom itam yàlla na Yàlla yokki leeram, njabootam ñi ngi fi, ñi nga fële ci HLM. Soxna Ndey Jaw doonoon soxnaam. Bu ko defee galas nga xam ne moo ne ci bopp ba, moom itam ñu ngi koy ñaan mu soññu njaboot gi. Sëriñ Xaarim Sarr moom mooy président d'honneur Minam Sarr ca kanam, moom itam soññu njaboot gi bu baax a baax. Sëñ Mbàkke Sarr Jasaaka itam nga xam ne moom biñ sosee jumaa ji lépp ci loxaam la ko kilifa yi tegoon, mu doon ci dox, moom itam jàmbaar ci lool. Ñu ngi koy fàttali liggéey bi di ko ci soññ moom itam incha allah nam ci taxaw woon rek mu gën a jëm kanam. Su ko defee njabootu suñu fool yi am nañu ay jigéen ku mel ne soxna Astu Sarr, soxna Busa Sarr, soxna Bintu Sarr Daaru Moxti, soxna Xadi Sarr Mesere, soxna Tuuti Sarr Bayla, soxna Faati Jawe, soxna Anta Sarr, soxna Ami Sarr Taïf, soxna Xadi Sarr Louga, soxna Mbenn Sarr, soxna Maam Xadi Sarr Lan Sarr ak soxna Maam Xadi Sarr Sura, soxna Ndey Sarr Caareen, soxna Daba Sarr Lan Sarr nga xam ne soxna Njaaye Sekk moom moo ne ci bopp njaboot gi, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali liggéey bi. Su ko defee nag bu dee ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Sibra Sarr, sëñ Abo Sarr mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Muudu Sarr, moom itam ñu ngi koy yëgal bis bi te di ko ci woo moom njabootu sëñ Muudu Sarr gépp. Sëriñ Cheikh Sarr ak njabootu sëñ Mbàkke Sarr, sëñ Muudu Maamun Sarr ak njabootu Baay Sëriñ Sarr, sëriñ Basiiru Sarr Kawlax ak njabootu sëriñ Moor Jaara Sarr, ñoom ñëpp nga xam ne sëñ Fallou Sarr ak Baay Sëriñ Sarr ak sëñ Moor Jaara ñoo bokk seen lépp, ñoom itam ñi ngi leen di woo ci liggéey bi di leen ci soññ bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag dëkk yi nga xam ne ñoo wër Minam, lu demee ne Taïf Mbàkke, ñi ngi leen ko yëgal, Bayla, Ndaamloo, Daaru Islam Danki, Naarga, Daaru Minam, Makka Sarr ak suñ bokki pël gi.
Pël gi nga xam ne ñoom yàgg nañ foofu ci Minam ak Ngay Maam Balla, Caareen, Bombaali ak Kër Sëñ Bàcc, Daaru Njaay ba ci Njóobeen, muy dëkk yoo xam ne yàgg nañoo seq ak waa Minam ay teraanga. Ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ci bisu alxames bi nga xam ne ci lañ fas yéene tàmbali liggéeyu jumaay Minam ji, ndax tàmbali lay doon ne buñ ne àggale day mel ne dañ koy àggale ci bis boobu, waaye bis la boo xam ne li ñu ama ko néew dañ koy tàmbalee yaakaar Yàlla nag woo ci jullit yépp. Su ko defee lu waaye mën a am rek nga indi ko, soo ko indee bañ dajale ko ci bis boobu nag, buñ jógee ci bisu alxames ba door a songu nag la ñuy mën a def ñu doon ko def. Waaye jar naa bàyyi xel ci ne dañuy woote ngir tàmbali, dañuy woote ngir tàmbali, te liñ liggéey bi ñuy tàmbali, li ñu yore mënugu koo def. Kon dañuy feeñal suñu yéene rek, loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu yemani foofu ba ci kanam incha allah.
Macha allah, kon ñu ngi ciy woo mbokki jullit yi, mbokki taalib, bàyyiwuñu kenn, di ci woo képp ko xam ne asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Rasulullah. Képp ko xam ne da nga am soo ñaq woo xam ne bëgg nga ko tàbbal ci liggéey boobu, moo xam da nga yor tonub ciment wala fer wala xeer, bàyyiwuñu lenn, wala sax mbuusu galaas ak la ci aju, ndax xam naa ne ku dajale nit nag faaw nga def yëfi njaayeen. Kon bàyyiwuñu ci lenn. Ki nga xam ne dafa yor yëfi njaayeen yi tamit dana ci baax, ndax ku dajale ay nit faaw nga yëfi njaayeen aj. Waaye nga def woote, mën nga jaar ci numéro yi: 77 895 81 110, 77 895 81 110, wala 77 245 87 67, 77 245 87 67. Am na Wave, am na Orange Money, te loo ci dugal daañu defal ci liggéey bi incha allahu taala. Di wax mbokk yi nga xamee ne jot na fee jaar ci sunu ñaq woo xam ne ni kilifa yi ñoo ko dajale woon ak jaayante yépp. Boo demee ca dëkk boobu di Minam Sarr, jënd nañ koy bagage, ku dem fekk ko fa. Kon moom liggéey bi wax dëgg Yàlla, comme ni ko gars yi di waxee rek, dañuy laaj loo am def ko fu ñu xam. Ñuy laaj defuñu ko fenn furut ci néegub Yàlla di jumaay Minam Sarr de kanam, waaye di jumaay Minam Sarr, waaye di jumaay jullit yi, di jumaay ñëpp. Xam naa sëñ Alaaji, xam naa yooyu loo ñu mën a dolli rek.
Waaw kay, macha allah, sëñ Xaadim, mel na yaa ngi tudd yëfi njaay ni, waaye xam nga yow yaa fi tudd yu mel noonu. Foofu moom ku ñëw say boo sa xel daal, ndax sëñ Abdou Samad Diop mooy jëwriñ ja, moom mbiru waañ wala njëkk a lijjanti sax njëkk dara tabarkàlla. Ñu sant kilifa yi, kàddu yi nu fi indi amal na njëriñ ñun ñi teewe jotaay bi, ngir dolli ko nañ ci tabarakallahu, tàmbalee ko Cheikh Abdou Samad ak Cheikh Amadou Fadal ak sëriñ Maam Cheikh, macha allah. Wane nañ it ne fa ñu jóge am na lu fa ne, ndax li ñu wan mooy la nga xam ne mooy fañ jóge la fa ne. Dalal ngeen suñu xel bu baax, ndax mag ñi lii leen doon ñaan, Yàlla may leen ay sët yoo xam ne danañ mottali liggéey bi. Waaye ku dégg seen kàddu ak seen pëstéef, fa tabarakallahu, xel dal na ci loolu. Yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Sëñ Fallou ngi doon wax rek njëriñ yi nga xam ne ñi ngi ci def ci yoonu Yàlla. Loolu tabarakallahu bokk na ci def ci néegu Yàlla, ndax Yàlla moomum àdduna bi. Waaye dafa wax ne bu fekkoon ne jëmm la di ñëw ci kaw suuf, jàkka jooji yi wala jumaa jooji yi mooy doon dëkkuwaayam. Kon loolu kawe na. Loolu ku la ca woo rek na mën na laa dimbali. Te joxe sa alal ci yoonu Yàlla dafa am solo, ndax fii ne kat soo ko defut itam Yàlla mën na laa nattoo nga joxe ko ci lu la dul amal njëriñ ëllëg. Ndax ku ni ngeen koy waxee saa su ne rek, ku demul àllarbay nangam dem dimanche fa ca des. Te noonu la wéree, ndax saa yoo yoree dara war koo def ci yoonu Yàlla, lànk bañ ko caa def, Yàlla dalay daal di tegum nattu nag, nga defee ko ci loo xam ne du looy mën a ñàkk a def te du la amal njëriñ. Kon nag ku leen woo ci yoonu Yàlla na ngeen ko wuy si, rawatina yéen njabootu Cheikh Amadou Fadilou Sarr. Sëñ Fallou Sarr dafa wane yoon ci joxe. Moom wax naa ne lu mu mës a am da koy joxe, mësul denc dara. Te itam pëstéefam ci ak dëggoo ak taalibeem daana yegg ci guddi ñu jëlee ay dugub yu baree bari Taayif, Sëriñ Cheikh yónnee ko fa ne nañ ko defal yéwénal ko lu mel ne cere. Te yeewaa dëkk bi yépp ñu daal di yeewu, kenn dootu nelaw ndara du liggéey bi daa yegg. Danañ ko soq wal ko def koy cere delloo ko balay bës set. Loolu pëstéef mosu ko romb. Tabaarakallah, lu mu am rek da koy daan joxe ci yoonu Yàlla nag. Su ko defee ne képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Cheikh Amadou Fadal, war ngaa def itte, war ngaa def jom, war ngaa taxaw delloo ko njukkal, ndax ku mënul a leble it war a mën a fay bor. Cheikh Amadou Fadal nee na fi ba jóge fi, kenn mënu koo waxal lu weesu ak taalibe bi ak lu mu am jox ko sëriñ bi. Kon.
Nag koo xam ne boo toogoon ci mbedd mi dégg ñuy wax jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka nga fettasu ne sama sëriñ wala sama waa kër sëriñ. Kon war ngaa sagal sa sëriñ boobee foofee ñuy tudd di ko tudd muy Minam Saara. Kon lu waay am war ngaa fexe ba bala ngay étage bala ngay loolu yëpp mën nga ko def, xéwal la. Waaye war ngaa sagal sa sëriñ boobee nag foofee mu newoon ci ndigal Cheikh Mouhamadou Moustapha, romb penc ma gis ñaari sooroor yu taaru wala benn sooroor bu taaru, te bu boobaa sa dërëm ne ca nag. Ngeen fexe ba bañ a nekk daan gaañu fuñ toll. Yooyu wóorut. Na ngeen def itte ci li leen Yàlla jox, ngeen jox ci sëriñ bi. Ngir sëriñ bi lim nu fàggul mënaluñ ko suñu bopp. Kenn ku nekk lim la defal ci sa bopp, defal la ko say wayjur, mënuloo ko sa bopp. Ndax buñ ko mënaloon suñu bopp duñ bàyyi suñu bàyyi jébbalu ci moom. Kon nag nañu delloo njukkal sëriñ bi. Delloo njukkal sëriñ bi nag weesuwul gannaaw boo nekk ci siraatal mustaqim, muy jaamu Yàlla mi nu fi indi, bàyyi nu fi te digal nu jaamu, wax ne bindu ma nit ak ginne doye leen dara fi kaw suuf lu may ñu jaamu ma. Soo ca nee ba noppi na nga fexe tegu ci yoonu liggéey, ndax liggéey ak jaamu Yàlla la sëriñ bi santaane. Jaamu Yàlla mooy yéwénal ëllëg, liggéey mooy yéwénal fii. Boo ko defee nag, Yàlla mi la dimbali boole la ak sëriñ bu mat sëriñ ba mu teg la ci yoon ba nga am tawfeex, war nga koo delloo njukkal. Te sëriñ bi laaju la lu mu def ci boppam, laaju la lu mu def ci poosam. Ana lu mu la laaj? Lu ma def ci néegu Yàlla bi nga xam ne mooy woote ne yéen jaam ñi ma bind te doyuma leen dara lu may ngir jaamu ma, ñëw leen jaamu ma. Kookee day war nga koo wuy ji ak loo am ak loo man. Mag ñi de bu leen sëriñ bi daan woo, bu ñuy dem dañuy miraasu, lu ñu am dañ koy yóbbaale. Loolu la mag ñi daan def, te nag mag ñi lañu war a roy, ndax mag ñee fi moo ñu mag ñee ñu jox li nu yor. Kon maa ngi woo sama bopp, di woo jullit yépp, ñu def yitte ci bis boobu yii. Kuy ñëw loo am na nga ko indaale. Sëriñ bi sësul kenn, waaye daf leen a woo rek lu jëm ci yoonu Yàlla. Te kenn ku nekk loo fi andi lu toll noonu, Yàlla dana la ko fayee. Kon nag sëriñ bi tabaarakallaahu, Yàlla na ko Yàlla sàmmal. Muy Cheikh Ibrahima mii fi nekk ak i rakkam ak njaboot gi nga xam ne ñooy sëtam yu baax yii, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Sagal nañ seen maam, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Alaaji, xam naa dañuy tàggoo rek, waaye laataa ñuy tàggoo, suñu baay.
Waaw.
Xam naa maa ngi jégalu nag sëñ Abdou Samad.
Bismillah.
Suñu mbokki pël yooyu yi dama cee xalaatoon, ndax wax nga ko léegi. Alaaji Maam Thierno Ka. Xam nga moom bi sëriñ bi ñëw foofu yi, tabarakallahu la fa newoon.
Waaw.
Cheikh Moustapha doyloo woon ko ba bi ñu sañ ci Taïf. Kilifa yu bari moo leen nekkoon seen da leen dalal, moo leen dalaloon. Moom Alaaji Maam Thierno Ka Moo yilif pël yooyu yi ngay wax.
Dëgg la. Waaw kay.
Tabarakallahu, kon ñi ngi koy yëgal mbokki pël yooyu yëpp, di leen yëgal ne Minam ak pël yooyu ñoo bokk lépp. Ndax Cheikh Amadou Fadilou Sarr ba mu fi nekkee da leen a njaboote. Ñoom ñëpp di ay njabootam. Boo demee ci pël ga da nga fa fekk Maam Cheikh, da nga fa fekk ay Serigne Sarr, da nga fa fekk Bara Sarr, nangam nangam. Loolu li muy tegtale mooy njabootu Sëñ Fallou Sarr lañ. Kon nag yéen itam bu leen toog rek jàpp ne dañ leen a waxu dara. Yi jàkka ci seen jàkka la, jumaa ji seen jumaa la. Lu ngeen man na ngeen ko ci def. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Fii may wax ak nii, ku ñuy wax Ahmadou Jalit Ka mooy seen mag, moo nekk kilifa pël yi.
Pël yi, waaw.
Kon nag moom sëriñ bi noo ngi lay dénk lii ñuy wax fii, na nga ko jottali mbokki pël yépp. Bu alxames da ngeen ñëw fekkee jotaay ba. Lu waaye am na nga ko ëndaale. Su ngeen jógee ci jotaay bi, lu ngeen mën na ngeen ko def, te xam ne néegu Yàlla lañ woote te kenn ëppalewu leen ci.
Macha Allah. Waaw, sëñ Xaadim moom day moom jotaay bi dafa mel ne moom macha Allah. Taw feexe na lool, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Di wax rek ne comme bis boobu noonu ni ñu ko waxee rek, ñu bokk ko waajale noonu ñëpp rek. Muy alxames incha Allah. Su ko defee daal, lépp lu waay mën a am loo xam ne mën koo indi ñu defal la ko ci néegu Yàlla bi, ñu ngi lay tàllal sunuy loxo. Di la dagaan lépp loonu jox daal, bu mu baree bari ba nga yéem ko, waaye bu mu tuutee tuuti ba nga xeeb. Lépp lu waay indi daal dinañ la ko defal ci néegu Yàlla bi incha Allah. Su ko defee kon ñu joxe rendez-vous ñëpp rek alxames incha Allah. Bu ñu xëyee rek ñu dajee Minam. Ñu ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm. Di siyaare bu baax suñu Modou Diop caat mi nga xam ne mooy borom barab bii. Waaye nag di ñaanal magam bu baax ji nga xam ne sama wëllëre la, di maam Cheikh Diop oustaz. Yal na Yàlla dolli leeram, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam. Tey jii de bu ko fekkoon fii ci jamono, lépp lu ma sumb maa ngi moom ñoo koy ànd. Loolu ñëpp mën nañ koo seereel. Kon nag ñu ngi koy siyaare bu baax njabootam kii, tàmbale ko ci xaarim yow mii di doomam, ak Ibrahima ak mboolem njaboot gi ñëpp rek. Di sant bu baax, di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Fallou.
Waaw, tubaarkàlla, am na solo lool. Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax, di sant kilifa yi ñu bokkal jotaay bi yëpp, di am mbégte lool ci jotaay bi, ci am yaakaar ne itam wax ji lu ci jub rek daañu ko daañ suñ borom la, waaye lu ci xaw a Kii rek ñu xam ne ak doy ca day ñu ko jéggal. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp, di ñaanal sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam mooy xëy sëriñ Fallou Sarr mu yàgg fi te wér. Suñ borom eggale ay naalam ci ñu ànd koog moom.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëriñ Maam Cheikh.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi sant bu baax di jaajëfal mboolem ñoo xam ne moom lañu àndaloon jotaay bi. Waaw, di soññewaat ñëpp rek ñu ñëw ci jaayante yi te ñu farlu ci bu baax te xam ne foofu moom dëkku baatin la. Ndax lu bari feeñ na ci. Am na loo xamee ne xëy na mën na ñu wax ci tey tey. Ndax mbir feeñ na ko boo xamee ne yonent Yàlla Muhammad bi nga xamee ne moom la suñu borom yoon ci jaam yi. Am na benn guddi boo xamee ne man fanaan naa Minam Sarr, man gis naa ko te man foofu laa ko gisee.
Moom Seydina Omar.
Boobu samay 20 ans sax matagut. Sama bàyyi ma yónnee woon Minam. Wala ma benn donga bu ñu ko joxoon. Ma takk saret fanaane Minam. Dama demee ci daara ji laa fanaan. Boobu jëwriñu daara ji, daara si maam Cheikh jooju. Ku ñuy wax Modou Diop, xaw ma Modou Diop, ku ñuy wax Modou Diop mooy jamono mu nekkoon jëwriñ ji.
Jëwriñ.
Mun ndaw.
Yoo xam ne fàtte moo ko. Ba ma ñëwee booba maanaam gattax la ñu yónni woon. Balaa fanaan bi ma fanaane guddi googu man Rasulullah gis naa ko. Te ñëw na Minam Sarr te boobu jàkka ji boobu seng la. Ko xam boobu taxawul sax benn birig taxawu ko. Seng la woon, jàkka seng amoon na ko. Ñëw na fa bi mu ñëw délégation mbooloo la àndal. Bi mu ñëw julli fa ñaar rakkay yoor yoor. Dafa julli delluwaat. Laa ko xaqiiqa laa ko gis muy dox di dem.
Macha Allah.
Te jëmmam jooju joxuma benn jëmm bu muy niroog ci àdduna. Maanaam gisuma kenn ku mu nirool ku mu tollool ma xam ne ko xaqiiqa bi mooy ñëw. Te sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Touba moom la àndal. Moom kon mooy dëggal mbir mi. Sëñ Fallou Mbacke mi ngi ko lëng te daan ko sama xarit bi. Loolu moom kàddu dégg naa kàddu sëñ Fallou bi muy ñëw. Man naa laa wet gëm jógee woon.
Macha Allah.
Côté kër sëñ Daam ñang googu ca ginnaaw. Foofu la jógee. Ñu ne mi ngi wàcc, mi ngi wàcc rek yooyu jeg gis ko muy ñëw. Ngelaw ko wàcce, ngelaw ko yëgal. Bi muy ñëw ngelaw ko wàcce. Maa ngi taxaw ci penc bi di ko gis muy ñëw. Sëñ Fallou Mbacke moo ko lëng. Ak sama man sëriñ bi ma doon jàngal alxuraan gis naa ko ci. Ak ñeneen ñu àndal. Bi mu ñëwee ba fi ma taxaw it, mbooloo mu bari ci ay gone. Gone yi dëkk ba ñu bari man tout tànk yi. Ñu ngi taxaw sama wet. Mu ñëw julli ñaari rakka. Mu jiite mbooloo mi julli ñaari rakka mu pare jaar fi mu jaaraatoon dem. Bi mu demee ba fi mu wàccee woon it daan na dem na rek ñu gis ko mu ne fii daal ngelaw lu ko wàcce woon daal moo ko yóbbuwaat. Loolu moom lu leer la, kon dëkku baatin la.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu nag day wane ne su Fallou Sarr ab liggéey moo nangu. Loolu moom mbirum biir la. Waaw, mbirum biir la moom du ay caaxaan.
Jërëjëf.
Kon loolu tax bu ñu ñemee ci jumaa ji di ci def loolu rek la.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
Aha, jërëjëf mbokki auditeurs yi Baol Média FM 88.5, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon topp fii ci rajo bu mag bi di Baol Média FM 88.5, waaye ñu ngi topp ci YouTube beeg Facebook beeg ak yi ci aju.
Macha Allah.
Xam naa kon foofu la ñuy wàccee suñu kàddu rek di ñaanal di woo mbokki taalibe yëpp rek di wax ne nag émission bi jeex na, waaye nag teewut nag ba tey ñu ngi leen di xaar ci numéro yi mooy 77 895 81 110 wala 77 245 87 67, wala nga ñëw ci fee ca Minam Sarr, wala nga ñëw fee ca Lansar kër Serigne Maam Cheikh Sarr. Boo ñëwee incha allahu taala da nga fa fekk ñoo xam ne bu soob Yàlla loo fa joxe daan ci jot incha allahu taala, wala nga daal di koy jaarale ci numéro yi le 77 295 81 110, 77 245 87 67. Kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax di leen xaar ci joojule juma, muy juma joo xam ne ni jumaay umma islam bi yëpp la. Du waxuñ ne sax jumaay Minam Sarr, maanaam jumaa ji nag jumaay umma islam bi yëpp la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ko waxoon léegi ne woon na képp ko xam ne da ngaa tabaxal suñu borom juma, Yàlla suñu borom daal tabaxal ab pale ca àjjana. Kon Yàlla ñu boole, waaye nag ku deful dara doo am dara. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wa aaxiru da'waana alhamdulillahi wa salaamu wa rahmatullah.
Sarr